Mohamed, yaakaar naa ne li ñu tàmm di gis ci Lutte TV mooy def ay interview ak ay mbër wala nga dem làmb ja. Lutte TV nag mu ngi togg benn affaire bu doy waar, bu ko kenn sàcc nag, gàlle mbër. Du ma leen wax nu muy demee, mais Lutte TV moo ngi koy waajal ak yeneen affaire yoo xamante ni Lutte TV moo ngi koy waajal. Am na benn documentaire boo xamante ne di ngeen ko am ci weekend bi ak équipe de choc boobu moom bu ñëwee. Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyu di leen ziar comme ni ngeen koy amee tous les samedis. JT Lamb ñëwaat, ma koy seq ak Jamaïcain, waaye Jamaïcain nag Mohamed instant bi talul dara ndax journée bi le 14 mu war a tëgg fële ci stade Iba Mar Diop. Mais balaa dara dañuy dem ci sommaire bi te ñëwaat.
Ay maa ngi doore ay ay ñaay Jóob Samba Maare.
Mam Boy Jaawo. Cubu jërek bi saan.
Sommaire bi Mohamed, fi ñu koy commencé ci samedi bi, am na combat yoo xamante ni am na, Assane Ndiaye moo ko tëgg, Bawol Production, mu war a dox ci diggante Mame Balla ak Tafa Mbeur. Ci dimanche bi tamit Mor Mbaye moo woote ci même stade bi, grand combat war a dox ci Youssou Ndour di doomu Balla Gaye numéro 1 ak ki nga xamante ni mooy Boy Sey numéro 2, borom Kër Massar. Bu ñu ci jógee dinañ seetaan seeni combat ñoom ñaar, ku ci nekk combat bi nga mujjee bëre wala combat bi Youssou Ndour mujjee bëre. Combat Tafa Mbeur ak ki nga xamante ni mooy Tafa Gueye numéro 2, Mohamed, moom la ñuy seetaan. Seetaan combat Franc ak ki nga xamante ni mooy Mbaytin. Loolu mooy premier élément bi. Deuxième élément bi Mohamed mooy Eumeu Sène. Eumeu Sène mi nga xamante ni am na lu mu wax ci combat am ak Modou Lo, combat bi li mu ko jaral, loolu dinañ ko seetaan. Buñ ci jógee dem fekki Mame Balla Guédiawaye, li nga xamante ni wax na ko Tafa Mbeur, dinañ ko seetaan. Dem Parcelle, comme tontu de forox Tafa Mbeur li mu ko tontu, loolu tamit dinañ ko seetaan. Mu mel tamit loolu mooy élément yi Mohamed.
Youssou Ndour ñaar la mujjee am, ñagas ñett. Ñuy xool ndax ñagas day ñeenteel wala Youssou day egg koog moom ci ndam yi ñu mujjee am. Waaye ci seen biir carrière tam wane nañ ci seen bopp. Ñaari mbër yaa ngoog, arbitre soufflé na. Ñagas, Youssou Ndour. Ñuy nuyu ñëpp ñi suivre Lutte TV.com. Soufflé naa, bu ma del seen jox leen avertissement bu ngeen bëriwul. Loolu leer na. Kon bëre leen. Ku lekk avance tëdd pom, yéen a lekk avance. Bëre leen, drapeau jigéen ñi, yéen ñaar a koy bëre. Ndey Njaay tey sena ko tëgg, Babacar a koy reporté, Lamine a koy film ci Lutte TV.com. Cité lamb boobu. Bëre leen ñaari mbër yi. Ñagas xalaat naa nag bu ñu xeexee dina doy waar, ndax ñaari xeexkat lañu. Ñagas day xeex, Youssou day xeex. Ñagas nee na léegi ci Lutte TV day yooru, xam naa ne yooru la nar. Youssou ne waaw damay yooru. Ñu xool nag wane fan lay mujjee ki bëtam, ndax ñagas day yooru wala boog ndax Youssou day yooru comme ni ko ñagas waxe, wala ñagas nam Youssou nam ko waxe la koy defe day yooru. Xool leen leen rek, xool leen ñaari mbër yi rek. Xeex, ñagas door na ko góos de, Youssou répondre. Waaw waaw, dëkkab doore faye ko tason. Ñagas daa door, Youssou fayu, waaye door ya deful effet ndax dalul fa mu war a dal. Waaw waaw, cey lamb, cey lamb. Youssou Ndour, ñagas, doomi Bawal, doomi Géejawaay. Youssou jóge Géejawaay di doomi Père Balla Gaye Ndour. Xeex nañu, daw jëlante. Laa ilaaha illallaah, lu mu ko bëgg a def fàqat. Youssou be ko bëgg a fàq, ñagas bañ. Youssou lu mu ko bëgg a def caxabal mënta am foofu wala caxabal wala laal. Laa ilaaha illallaah, ee jàppante ba tar na. Jàppante, caxabal la ko doon door. Lu mu ko bëgg a def caxabal, daan na ko waaw. Ee Youssou Ndour daan ko. Waaye lii lan la Lamine jël ba nu daan ñagas rëy na. Tafa Gueye de gauche, Tafa Mbër droite. Tafa Mbër daa wàcc tey de, moo yey de, daa wàcc de, daar la def. Ana lii mooy naa wàcc ba jàpp. Tafa Gueye de booy bëreek moom yoot yoot a gën a wóor de, neexut a jàpp de. Tafa Mbër de daar, gis nga mu ngay dox ak moom. Tafa Gueye de nag yàgg ci làmb lool, daan mbër yu bëree baree bare. Bu cër bi bëree doo ko daan, te avantage na sa kaw léegi ay avertissement, ndax yaa ngi si ñaar, mu ngi ci benn. Waaw waaw, kon faw nga jéem a forcer, forcer ak sa xel, waaw, pour bëreek moom. Gis nga. Waaw waaw, Daw na jëli ko. Mbaa du ko fa bës mu daanu. Daanu.
Arbitre sifflé na. Mbaye Tine, Franc. Mbaye Tine, école de lutte Mor Fadam, Franc, Parcelles Mbooloo. Franc moo ngembo ngemb bu ñuul bi. Moo leen wan ginnaaw noonu. Mbaye Tine ngeen jàkkaar lool, moo ngembo ngembu. Xaw ma rabal la ngembo, xaw ma lan la ngembo, xaw ma wax. Door na Franc, door na Franc, door na. Ah, Franc ngay xeex. Franc, ndax tey da ngaa nar a xeex wala da ngay nax Mbaye Tine? Franc, Mbaye Tine ñoo ngay leewaatoo. Franc fayu na. Mbaye Tine door na ko, Franc fayu. Mbaye Tine, Franc, di leen fàttali ni bëre nañ ñoom ñaar bu yàggul fële ca kaw la. Franc daan ko, waaye loolu bëre simple la. Tey nag daa ànd ak ay dóor. Mbaye Tine, Franc ñoo ngay leewaatoo. Mbaye Tine, Franc. Hës la nature, ñu ngi lay nuyu. Aziz, Aziz, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu Xaarim Jaw, sama nijaay ci Italie. Tuuti yaay Sarr, duñ la fàtte. Bébé Modou Lo, Franc daw na jël Mbaye Tine. Mbaye Tine bañ na. Jàppante na ñoom ñaar. Waa lu ko num nar. Franc, Franc, Franc war na ko. Franc ndax da koy daan? Franc war na ko. Door, door, daan na ko. Franc daan na Mbaye Tine. Sëriñ ba dugg na ca géew ba. Franc daan na Mbaye Tine. Hee, Mame Less song na Franc. Franc daan na ko. Ndeysaan, Obali dugg na ci géew bi. Oh, gaaw na de, gaaw na de. Franc sportif la, maa la ko wax. Bis bu ne mu wane sportif la. Ci bëre simple bi day wane sportif la. Bëre door bi tey wane na ne sportif la.
Ñoo ko gisandoo Mouhamed, loolu daaw la amoon, nekk ay combat yu neex. Tapha Mbeur wane boppam ci digganteem ak ki nga xamante ne mooy Tafa Gueye numéro 2. Ñëpp yaakaaroon ne buñ ñëwee Tafa Gueye numéro 2 daf ko jaay expérience, daan ko, def ko comme ni mu ko defee woon digganteem ak armée. Waaye gis nañ ne Tapha Mbeur instant bi yëkkatiwul loxoom benn yoon pour dóor Tafa Gueye numéro 2. Mu mel ni keroog bëri xale la, mais bëre mag la bëre. Beneen combat bi doxoon ci diggante Ñagas ak ki nga xamante ne mooy Youssou Ndour. Youssou Ndour wane boppam ci bëre, daan ko ci bëre, ci xabal ko, nga gis ko ci xabal bu rëy. Mu war a bëre moom tamit ci dimanche bi. Loolu Mor Mbaye la. Beneen combat bi doxoon ci diggante Franc ak Mbaye Tine. Bu ñu amoon lu ñu gën a dañuy wane victoire u Mbaye Tine, waaye nag YouTube demeewul noonu. Comme ñun bi ñuy sos di TV bi muy sos kër gi, bi ñu koy sos amaguñu woon ay combat mu Mbaye Tine. Daaw lañu mas a am combat am, mu jële ci defet. Loolu digganteem la woon ak Franc, waaye nag mu ngi ko war a séq ci dimanche bi wala ci samedi bi, digganteem la ak général bu Malika. Général bu Malika moom tamit mu ngi wane boppam ci mbapat yi. Instant bi am na doole, am na coffre, waaye nag mu ngi koy seq koo xamante ne ndaanaanu bërekat la, ndax daan Sa Thiès mbapat rek yaakaar naa ni doy na palmarès su mbapat. Kon bu fi bu sa waay dee wane boppam ci mbapat yi, kii tamit fekk na mu wane boppam bu yàgg ci mbapat bi. Trois deuxième élément, Mohamed, damaa bëgg ñu dem seetaan Eumeu Sène. Kër Gris Bordeaux lañ ko fekkoon, am na lu mu wax ci combat ak Modou Lo. Nañ dem seetaan ko te ñëwaat.
No suñ gaay noonu.
Yow yaa ngi waajal xeex bu bëre bu saf ak bëre bu saf. Instant bi yaa ngi waajal.
Waaw, man nag maa ngi entraîné di waajal rek.
Pare nga wala pare ko?
Ah non, ñu ngi ci kawam daal.
Ah, mbëri da nga leen di seet ñu la pare naa bu doon suba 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 suba, yow ñi ma nga wax loolu.
Ah non, dañuy waajal rek, ñu ngi waajal kon làmb ji ñëwagul moom. Ñu ngi koy teg ci yoon rek di waajal, waajal bu baax nag. Waaw, mu nekk lu ñu ñor nag. Ah waaw, ñu ngi koy waajal bu baax a baax, macha Allah.
Boo jëmee ci benn mbir mu ñor la, ban taxawaay nga ci am?
Def ci fulla ak fayda, entraîné, def li nga war def yëpp. Ndam nag fi Yàlla suñu borom la, mais na nga entraîné ba gore, boo wéetee xam ne yow mii jox nga làmb ji li nga ko war a jox. Te incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla ñu ngi koy ñaan Yàlla, te ndam rek lañ gëm ne dañ koy am, te incha Allah dinañ ko am ci kàttanu Yàlla.
Ñoo ko gisandoo Mohamed, loolu kër Gris Bordeaux la woon. Ñu fekkoon fa Eumeu Sène ci anniversaire u Gris Bordeaux bi, mu ñëwoon doon ko ndokkale. Ñu laajaale ko fan la toll ci waajtaayam. Li ma jaaxal nag, nee na combat bi daf ko ñor trop. Waaye loolu jàddu na, ndax mbër su la daanee, balaa nga am li nga bëgg rek da ngaa fayu bu def 1-1. Moom nag loolu mooy bëgg-bëggam. Modou Lo 2-0 la bëgg. Moo tax nag information bi tey ñu jàllale ko, yaakaar naa ne kenn jotagu ci.
Modou Lo moom takk na ay valisam dem États-Unis waajal combat am ak Eumeu Sène, ndax loolu moo ko war, ndax dafa jóge ci défaite. Eumeu Sène jóge ci ndam lu rëy digganteem ak Bombardier, dégg roi des arènes. Mosuñoo gis nag ku nekk roi des arènes, après sa premier combat nga ñàkk ko. Moo tax combat boobu, Mohamed, mënu la yomb kenn ci ñoom ñaar. Kuy xaar combat bu yomb tamit doo ko am, te say mbokk tamit duñ ko am. Te yaakaar naa ne képp képp koo xamante ne ci ñoom ñaar yaa ngi xaar combat bu yomb, da ngaa yeb say supporter. Père Max Margan nag nee na ku ci daanu say supporter danañ la mere, te daanu mënu la ñàkk. Kon yërëm naa ki daanu. Bi ñu paree ci Eumeu Sène, dañuy dem fële nga xamante ne mooy Géejawaay. Fekkoon nañ fa Mame Balla numéro 1, borom Pikine mbooloo. Am na lu mu wax, waaye moom dama bëgg nga sar sar nag. Loolu waxu mag la, xam naa ne doo ko xam. Mooy jàll ba Parcelle, fekk fa ki nga xamante ne mooy Tapha Mbeur. Moom tamit am na lu mu ko tontu comme tontu dafa rax. Nga wan ñaari élément yooyu, ñu ñëwaat ci JT bi.
Est-ce que Tapha, sa combat ak Tapha Mbeur bi am na lu loo xamante ne sa combat ak Lac Rose mën na la ko cee jàngal? Parce que Lac Rose bi nga koy jël dafa nekk ci dynamique de victoire. Moo dal Tapha Mbeur, mu nekk xale boo xamante ne amagul defet, nga jël ko mu nekk ci yoonam. Est-ce que yaa ngi sóoraale ci combat boobu nga dundoon?
Xam nga, boo xoolee foofu Tapha Gueye, su ma xoolee Lac Rose, ma tamit su ma neexee ma xool beneen côté tamit, beneen cas, ma xool Moussa Ndoye bi ba ko jël daanuwul. Ma dégg fi lu nekk. Ma dégg fi lu nekk ba ci reporter yi ñëw dem Mame Balla dañ koy teele ne ma kaa duubal daan ko. Moo li ma la sànq rek, lamb du biir day xëy rek wasin. Mun nga xoolee sens bi gis lu négatif, mun nga xool sens bi gis lu positif. Jël ma Tapha Mbeur pour leneen, dama jël Tapha Mbeur pour daan ko dem seeti leneen.
Combat bi yow yaa ko bëgg wala Assane Ndiaye moo gis ni combat la mu proposé la ko? Wala yow yaa tànn ni jox ma Tapha Mbeur?
Non, man du ma tànn ay mbër. Assane moo tànn combat bi. Assane wax na ma, bu may dégg, wax na ma quatre adversaires. Ku ma wax dama naa ko baax rek, bu ñëwee ba ci biir mu am gàllankoor, mu woo ma ne ma Tapha Mbeur moo fi nekk. Ma ne ko waxal ak ñi nga war a waxal, boo waxee ak ñoom, waxtaanee ñoom ba pare, man bu ñu wax rek man garaawul.
Mame Balla instant yii poids lourd la. Yow gis sa poids instant yii dafa da nga entraîné ba jeex, mais loolu est-ce que du doon difficulté si yow?
Non, parce que Modou Lo dina koy wax, masse ak force du benn. Man entraîné naa lu dal suma xel, liggéey naa lu xam ne man mii mën naa daan ku dul Mame Balla. Ndam Yàlla moo ko yor, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom mu may ma ndam. Mais liggéey bu dee liggéey rek def naa ko bu soobee Yàlla.
Da koy jëli wala?
Léegoo ma xanaa lu lamb ji la, incha Allah dinaa ko def. Du ma ko ne nag lii laa lay def, du ma dem guerre naan armée yi lii la, mais dinaa pare naa ci lépp incha Allah.
Mais Tapha, est-ce que sóoraale woo sa jege ñaale yi, mag mag bi ñu lay wax ci Mame Balla, ndax yaa ngi bàyyi xel ni mag la mu xale dul fooyee?
Non, man gaw ma mag, mag yaa ngi ca jàkka ja wala ci jumaa yi di jiite. Moom mbër la, entraîné, xale bu ndaw la, du mag de. Mag yaa ngi ca jàkka ja. Man damay entraîné, jàpp ne roi des arènes laay bëreel, parce que lamb laay def, mooy sama liggéey. Ay mag ñi ñee koy wax, mais man gaw ma loolu. Sama bopp laa gëm ak li ma liggéey, billahi, incha Allah.
Mohamed, ñoo ko gisandoo. Mame Balla salle lañ ko fekk muy waajal. Li ma jaaxal nag, nee na moom salle arrêté na ko bu yàgg, mais émission bi moo waraloon mu dem salle pour wan ñu boppam. Tapha Mbeur nag Parcelle lañ ko fekk, waa koñom yëpp génn pour jàppale ko ci combat bi nga xamante ne moo war a am ci samedi bi. Assane Ndiaye moo ko tëgg. Loolu tamit mu nar a nekk combat bu neex, comme ni ma ko waxee. Mame Balla gëj nañ koo gis, Tapha Mbeur gis nañ ko daaw mu wane boppam. Daaw nag yaakaar naa ne benn combat la bëree. Combat bi nag war na ko mën a may lu bëri, ndax ki mu bëreel champion la, ndaanaan la, daan na Moussa Ndoye, loolu rek doy na ci palmarès. Mame Balla daan na Tapha Mbeur, daan na Tapha Gueye numéro 2, doy na ci palmarès naam. Waaye nag bi mu daan Tapha Gueye numéro 2, fekk na Tapha Gueye numéro 2 dara nekkatu fa. Yaakaar naa ne ci samedi bi war na cee mën a wane boppam, ñu xam ni que Tapha Mbeur war naa mën a egg fu sori. Combat bi am na lu bëri lu mu ko mën a may. Mame Balla tamit combat bi am na lu mu ko mën a may, Mohamed, mooy mu andiwaat ko ci làmb, ndax gëj nañ koo gis. Waaye nag nee na 15 mois moo ngi nii noppaluwul. Loolu tey la ko war a wane ci samedi bi, wane ni doon na entraîné wala mu wane ni entraînement yi jaarul woon yoon. Mu mel ni JT Lamb lii la leen andiloon, comme ni ngeen koy amee tous les samedis. Bu leen fàtte, comme ni ma leen koy waxee rek, le 7 ya daal ñi ngi moo woote fële ca stadium Iba Mar Diop. Grand combat bi war a dox ci ki nga xamante ni mooy Kool bu Zap ak ki nga xamante ni mbëru Mbuur bi Ousmane Gandigal ak Kool bu Zap. Combat spécial bi moo yóbbu sama xel, ndax ñoom ñaar dañoo xoromu, waxtaan nañ ay waxtaan bu rëy. Loolu tamit di ngeen ko am ci dimanche bi, muy Forza numéro 2 ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye Junior. Dindi Balla Gaye Junior bi tudde léegi taqe. Beneen combat bi mooy combat Mohamed Mamor doomu Fass ak Lengs. Mu mel lii lañ leen andiloon. Mohamed moo nekkoon ci caméra bi. Di nuyu gars yi suivre luttetv.com yëpp. Di leen wax nag Jamaïcain moo woote le 14. Ñëpp ñuy bëggee Lutte TV, képp koo xamante ne da ngay bëggee Lutte TV, moo xam yaa ngi Sénégal, moo xam nekkoo Sénégal, Dama bëgg nga ñëw jàppale ko. Ñi nekk Sénégal ñëpp te disponible mën a ñëw stade, ñu ñëw jàppale ko, ndax xale la bu nekk ci yoon. Mohamed di jox ñëpp rendez-vous samedi incha Allah ci beneen JT.
Ay na weeto